Salaam salaam.
Bal ba tàkk na. Diomaye Faye lépp lu waxoon.
Unité organique boobu mooy dem vers la création d'un parti politique.
Ku leen tànn, ku ngeen di tànn, ku leen doy, ku set ci loxo, ku dàq sàcc yi.
Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. Bataka bi waa APR ñoo ko bind di araftu Jomaay. Ñu ne Jomaay lu muy doxalee neexu leen parce que mu ngi jël seeni nit. Ah déet, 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 su ngeen bàyyiloo Jomaay ay nitam kay dina jël seeni nit. Ba pare yéen kañ ngeen di commencé di occupé wu ci Jomaay? Du yéen a ngi woon ci Sonko, ci Sweet Beauté, ci Adji Sarr, warul nekk ministre, warul nekk député, warul nekk président Assemblée nationale, Sonko warul nekk lii. Continuer leen di occupé wu ci Sonko, Sonko di occupé wu ci ay mbiram, Jomaay di occupé wu ci seeni mbir yéen. Il y a l'autre proverbe là qui dit: si tu te penches pour regarder dans le derrière de quelqu'un, quelqu'un d'autre se penchera pour regarder toi derrière. Ay booy segg di xool taatu jàmbur, dina am ku segg di yundu sa bos. Jomaay de daa jël ab
Gën na ba mu jeex takk takk moom Diomaye Faye. Diomaye Faye de bu muy jël nguur gi wax na dina wàññi parti politique yi. Diomaye Faye ñëw di yokk parti politique yi. Si parti politique yooyu de, Diomaye Faye nee na day créer parti politique am. Parti bi nan la ko tuddee sax? Xanaa parti ah sama yoon nekk ci daal, ñun daal doyal nañu. Parti bi de xaw ma la ko Diomaye naka la koy tuddee, mais parti bi moom du parti colère, du parti ngor, du parti dignité, du parti di sama yoon nekk ci. Partagé. Diomaye Faye de président de la République dem ba accéder au pouvoir, nee na foofu lay créer parti. Échec national, sama yoon nekk ci. Échec total total. Nga dem ba accéder au pouvoir, nga ne woon da ngay wàññi parti politique yi. Moom Diomaye Faye moo dina wàññi parti politique yi de, mujj naa yokk parti politique yi. Si parti politique yooyu de, jàppale ni moom Diomaye Faye mooy nekk parti politique bu mujj juddu fii ci biir réew mi. Ko jàppale ni moom parti politique boobu de war nañ utal récépissé ak yeneen ak yeneen, utal ko tur ak parti politique bi. Si parti politique boobu de, jàppale ñu bëree bëree bëri, Diomaye Faye dajale ay maire bokk si parti jàmbur. Diomaye nee na yéen la bëgg a jël andi leen si parti bi pour ngeen adhéré yéen ñëpp, ngeen jënd ay carte membre, jënd ay t-shirt di sol Diomaye, di sol leneen ak leneen. Parti bi nañ ko tuddee Mimi Abdourahmane Diouf daal, tuddee ko docteur Mimi Touré, docteur Abdourahmane Diouf, docteur Diomaye Faye. Sama yoon nekk si docteur yooyu. Si docteur yooyu de, Diomaye Faye docteur du fajkat. Si docteur yooyu de, jàppale ni kon Diomaye Faye de dina créer parti politique. Ay waay Diomaye koo doon, Diomaye koo doon, Diomaye yaa waxoon da ngay wàññi parti politique yi, nga mujj ñëw yokk parti politique. Ay waay, fu ñu jëm ak
APR tey def jël saaku ceeb, saaku ceeb APR, saaku ceeb la yoroon. Jomaay jël bët def ko ci saak bi, di wañ ceeb bi ndànk, di ko dindi, di dindi ba ci kanam ñu gëstu gis saak bi di commencé di tapp, ñu xam ne ceeb bi def na. Ñoo ngi baax ñun ñu ngi ci Sonko jusqu'à la mort, même bu dee xam bu ñu xamee ne sax, même bu ñu demee ba xam ne lii bu ñu demee élection du ñu gagné, dinañ ànd ak Sonko. Xanaa loolu leer na.
Réew partagé. Réew mi de dañoo sonn si politique politicien. Diomaye Faye yërëm leen askan wi, da ngeen xam askan wi dañoo sonn si coono boobu de. Courant bi mu ngi coupé xuy xamaj bu dul jeex. À tout moment balaa may pare vidéo bi, courant bi mu ne coupé waat, parce que depuis sànq ba léegi maa ngi bëgg a def vidéo, courant bi di xuy xamaj bu dul jeex. Ndox tamit amuñu ko fii suñu gox, suñu quartier bu ñu nekk nii mu ñu am ndox depuis 8 heures ba léegi. Kenn mënuloo sëlma, kenn mënuloo sangu. Man maa ngi ni si guddi gi sax laa mujj sangu. Si sangu boobu de, jàppale ni ceeb bi dafa yokk, diwlin gi dafa yokk, 1% bi mu ngi rey nit ñi si essence yi. Si essence yi foo taxaw de dina la yokkal 1%. Pendant le temps président bi mu ngi tel politique avec les politique politicien. Si politique politicien boobu de, président bi wax dëgg Yàlla kenn xalaatul woon ni en 2026 président de la République ñu fal ko fii si réew mi muy tel si wàllum politique politicien. Si politique politicien boobu de, président bi fas na yéene moom nee na day taxawal parti politique. Si parti politique am boobu de, moom moo waxoon dina wàññi parti politique yi, mais dina taxawal benn parti politique. Kon jàppale ni parti boobu de mooy parti bu njëkk a juddu, njëkk a dee si kattan Yàlla mbaaxam. Partagé. Judd rek dee, liir bu dellu la, maa la wax la, liir bu dellu. Partagé. Jom sax parti bi ak maire yi ak paa yi, jàpp maire yi loxo ndeyjoor, jàpp paa yi loxo càmmoñ. Partagé.
Ña bëggoon a nax waa ji, mbaa waa ji mujjeewu leen a nax. Ma ne ñi mën liir kanam laay wax, ñi mën a liir expression de visage laay wax. Image yi nag mu ngi jógee ci ndaje bi nga xamante ni président de la République doon na ko am ak maire yi nga xamante ne ñoom la dajale woon ci palais ba. Nag fii nag lay waxee ni day créer ab parti bu bees. Lii nag boo xoolee kanamu ñii nekk fii nii, nga xam ni ñoom ñoo taxawoon ni ñoom ñooy léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy waxal, ñoo koy défendre, ñoom ñooy doxal ab coalition. Waaye boo gisee ba muy wax lii seen kanam yi, boo ko liiree xam ne lii waxtaane wuñu ko de, lii waxtaane wuñu ko. Te li ñu liir ci kanamu ñii mooy kontaan ñu ci nouvelle bi. Bëri na ñi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi jóg di tàccu kontaan ci kii, waaye ñii kontaanuñu ci. Ndax mbir mi nag dafa mel ni ku ci mel ni Abdourahmane Jox nañ la ab poste, nga kontaan ci lool, ba noppi ñu ñëw tegal la lii, léegi da ngay bokk par force. Foofu lañ leen yóbbu. Mbir mi taxaw na, yéen a ngi ci biir par force. Léegi fii nag dellu ginnaaw lu fi am dak. Waaye nag ku xool lii xam ni, ku def jàngat ci lii, xool kanam yi, xam ni am na loo xam ni instant bi nii mooy dox ci suuf. Bëri na ñi nga xamante ni fañ doon bëgg yóbbu waa ji ak fam leen yóbbu tey bokkul. Te nag dana jur loo xam ni wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp nañ ko bëggee woon du demee noonu. Waa ji bëgg créer parti, jàpp ni léegi ñi mu dajale nii yëpp ay militant am nañu déjà, moom am na militant yu toll nii déjà. Dana am surprise de, ndax ci kanam yi boo xoolee gis ni am na ñoo xam ni militant topp ci gannaaw bëgguñu ko de. Ñii nga xamante ni ñoo ko doon puus naan ko xeexal ak Pastef, xeexal ak Pastef ngir bu yàqulee ñoom ñu jël, ñoom tamit mujjee nañu am lu leen metti ci mbir mi de, ndax ñoom li ñu bëggoon mooy di ko puus ñu ci yokkaale ñoom seen doole, bu ñu yeggee ca cappaandaw ga ñoom ñu dëggal seen bopp. Waaye waa ji mujjee na leen jël ne leen na ngeen bootu sama ginnaaw, taxawal ab kuréel boo xam ni man maay jiite, yéen ngeen bootu sama ginnaaw.
Gars yi, amul seral. Dama bëgg képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga mayal ma ko ay kër. Mayal leen ma Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ay kër. Guide, le guide de la révolution, barke Alxuraan, li gars yi di bañ a dégg, le guide de la révolution, Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ni moo war a dimbali Sénégal, moo ñu war a dimbali ngir Sénégal développé. Képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mayal ma ko ay kër. Bu ko defee ñi bañ Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, seen xol yi di dagg, seen xol yi di ginnaaw kër te duñ ci man dara, seen xol yi di bax, seen xol yi di ñor, ñuy feebar te duñ ci man dara. Képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, mayal ma ko ay kër. Mayal leen ma Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ay kër, ndax ñi ko bañ seen xol yi di doxat, seen xol yi di dagg te duñ ci man dara. Amul seral, na kër yi bari, waaw.
Gars yi ku xool seen kanam yi xam ne kontaan nañu de. Ki ci mel ni Mimi Touré, ki ci mel ni Abdourahmane Diouf, ñii seen intérêt musul nekk ci jàppale Diomaye, ñii seen mbébét musul nekk jàppale Diomaye. Lañ ci bëggoon moom mooy nekk ci coalition boobu, dajale ci ay nit, liggéeyal seen bopp. Bu ñu yeggee ci càppaandaw ga, ñoom tamit ñu mën a dëggal seen bopp, fekk am nañu li nga xamante ni téye nañ ko. Waaye mbir mi ni muy demee ni daa mel ni mujjewul arrangé kenn ci ñoom. Mbir mi baaxul ci Diomaye, baaxul ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne dañ doon nax Diomaye. Fa la gaal gi teeree daal. Waaye nag di fàttali ni Pastef moom mu ngi doxal de. Carte yi ñu ngi koy jaay bu baax a baax a baax, macha Allah. Démb ba may dugg pour jënd sama carte sax, noonu laa ci sonne. Damay dugg mu bañ, mbir mi bëggee ndax nit ñee bari. Ma toog xaar ay 1 heure de temps, 2 heures de temps, ma ñëwaat, même chose. Pour guddi laay soog a jot ci sama carte. Kon nag Pastef moom mu ngay doxal moom. Damay ragal sax parti bii balaa gars yi di ko taxawal dëggantaan, fekk Sénégalais yi jeex ci Pastef. Foofu laa tëjee, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Gars yi, waa APR jug leen, Diomaye tas na seen parti bi. Yàlla joxoon na leen combat boo leen xeex, ngeen baa ko foofu ne du ngeen xeex ak seen noon bi, dem songu Seydina Ousmane Sonko. Léegi nag c'est à vous de juger. Waa APR dugal nañ communiqué, nee nañ Diomaye mi ngi sàcc seen militant. Loolu affaire dictateur la. Yàlla na seytaane xeeb dolli, yàlla na seytaane ruux ay. Diomaye tas na seen parti bi, tasaare na seen njaboot gi, sàcc na seen militant, yóbbu na seen i maire. Léegi nag c'est à vous de juger. Simba bu Sonko, ah gars yi, amul xalaat, damay maye ay mayo nag, mais nag Simba bu Sonko lañ ci bind ci mayo yi may maye, may original Sénégal. Waaw, sama xarit Iliman Ndiaye moom may ay mayo, ma dem taf ci Simba bu Sonko. Yàlla def na ne Sonko laa bëgg, point, gars yi.
Sama gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax baax. Vidéo bu am solo pour démonter benn manipulation boo xam te ne gis naa ay waa APR di ko def depuis démb. Ñoom ñoo am jot nekk ci ñun parce que seen xol yi mi ngi dagg depuis démb, ginnaaw bi ñu gisee succès bi nga xam te ni njaayum carte yi am na ko. Même pas 24 heures, xaaju ba plus de ay 6 heures, 7 heures de temps, ngeen jaay plus de 103 000 cartes juste ci plateforme bi. Loolu tax il faut ñu leeral ko, juste ci plateforme bi, bokkul ak bracelet yi nga xam te ni jaay nañ ko. Te ba léegi nii nit ñaa ngi jënd guddi gi yëpp, gars yi dañoo fanaane jënd, te ba léegi ñu ngi jënd. Donc romb nañ foofu léegi di dem. Donc ci loolu mënuñu ko muñ, ñu ngi ci ay manipulation, ay fen. C'est-à-dire ñoom ñoo am jot nekk ci ñun, ñun amuñ seen jot, ñoom nekk ci ñoom. Mais bu ñu defee yenn manipulation yi, ay nit duñu ko yónnee, dañoo am leeral yu ndaw yoo xam te dañ koy def pour patriote yi comprendre. Man am na ñu ma yónnee TikTok, am sa benn cousin bu ñuy wax Mbacke Mbaye, vraiment di sax un informaticien, mais dugal nañ ko ba moom mu jaaxle, daal may yónnee lii nii, ni ma lii naka la ko gars yi mën a defee erreur bii nii. Maanaam mu mel ni ay waa APR yu wax ni da ngay ñoom dañoo dugg ci site bi jënd, maanaam te dugaluñu seen, maanaam pour essayer jënd te fayuñu xaalis, dañuy fen. Loolu kenn mënu ko def. Dugg ci site bi jënd ba pare def li nga def yëpp te dugaloo sa xaalis, loolu ay kàcc la, munta ne. Xam nga gars yi lan lañ def? C'est-à-dire dañoo ñëw ñu ni waa ji nee na dafa jënd ci turu Bah Diakhaté, mi ngi nii jënd na ba pare, mais ni mu ko defee vidéo bi mooy dafa taf juste photo bi la taf, maanaam carte bi la taf nii, photo bi daa def audio wax ci kawam, day fen, waxul dëgg. Xam naka la def? Man def naa ko, c'est-à-dire bi ma sama cousin bi yónnee affaire bi, dama ne ko lii naka la la mën a dare, yow naka mun nga mën a gëmee seen waxu dof yi? Dañuy dem jël ChatGPT, ChatGPT la dem jël koo xamante ni yi ñuy posté Facebook rek quoi, la dem jël benn Nga dugal ko ChatGPT, nga boo jëlee photo bi nga dugal ko ChatGPT, nga ne ChatGPT, nga jox beneen photo ChatGPT, nga ne ChatGPT: dama bëgg nga changer ma carte bi, dama bëgg nga jël photo bi ma la jox, nga remplacer ko photo bi ci ne tur bi nii, nga defal ma ko fii ci tur bi. ChatGPT dala koy defal. Pour sama cousin bi, ma leeral ko gars yi ko ci tappale lañ nekk. Dama jël photo Madiambal Diagne bi, jël sama turu cousin bi Mbacke Mbaye, ma def ko. Ma ne ChatGPT, sama photo, sama bos laa jël man, sama bos. Ma ne ChatGPT: changer ma photo bi, defal ma ci photo bi bu Madiambal bi, sama tur changé ko, nga def ci turu Mbacke Mbaye. ChatGPT daal ba koy defal. Su paree nag nga jël vidéo bi daal di fen see fen, daal di gis nga jënd naa sama carte ci Pastef, te xam ngeen ni man du ma jënd tur Pastef, jënd naa sama carte sax fayu ma. Waaye nit sax bu jëndee carte fayu moo xam, mais site bi c'est très professionnel, sécurisé en plus. Bu dee dañoo yaakaar ne dañ koy wax pour wan nit ñi ni ba dugalee sa carte bancaire dem jafe-jafe daal, dañuy fen. Ay Sénégalais yu bari xam-xam des.
Neexul ba neexul daal, mais Pro li mu am, Yàlla moo ko ko may quoi. Neexul ba neexul nag, képp ku wóolu sa bopp, defaral say carte, nga woo say militant ne leen kaay leen jënd, wala nga defar say bracelet nga xool. Noo kii dëgg gi mu woote moo tax Yàlla jàppale ko, nit ñi bëgg ko, ñi xam dëgg bëgg ko. Képp ku xam dëgg, képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal avancé, bëgg Sénégal jëm ci kanam, da ngay bëgg Pro. Loolu Yàlla mooy tàbbal bëgg gi ci sa xol far force. Mais kuy siisu, kuy siisu mënoo bëgg Sonko, kuy siisu mënoo ko bëgg. Kii li mu am, Yàlla moo ko ko may. Dama ne la moom la ñuy àndal 2029 incha Allah. Réew mi day soppeeku, réew mi day changé. Politique bi fi amul bu njëkk, di joxe ay 1000 francs, di joxe ay tiset, yooyu moo fi jeex. Politique bi fi amaat, dëgg ngay teg ci taabal bi, mais pas xaalis. Dëgg ngay teg ci taabal bi, nit ñi ànd ak yow. Kii dëgg la teg ci taabal bi, ñëpp gis ko xam ne dëgg la teg. Dama ne la kii wootewul pour boppam. Bu doon woote pour boppam, heure bi fekk na mu nekk milliardaire bu yàgg. 2019 ba élection 2019 yi jàllee, bu fekkoon xaalis rek lay wër ak nguuru, kon dem na ci Macky Sall bu yàgg. Mais dafa taxaw fas yéene wan Sénégalais yi li nga xam ne moo nekk ak njuuñ njaay ci biir pour Sénégalais yi xam ko.
Informaticien Pastef nag, ku wax ci informatique wax ci xarañ, c'est pas la première, parce que ñoom lii xamuñu ko. En fait ñoom lii da leen a dépassé, da leen a dépassé. Moo tax ñu jaaxle, xamuñu lii naka la mën a nekk un parti politique di jaay carte de membre en ligne, nit ñi di dem di ko jënd, muy Parcelles, muy Médina, muy Yoff, partout nit ñi dem song ko di jënd carte yi. Te noonu la nar a demee week-end bi di ñëw à Touba, région par région. D'ici 3 mois, on va vendre plus de 1 million de cartes. Donc ñoom bu dee dañu bëgg a def ci xelu nit ñi naan 1 million de cartes mënut a nekk, nit ñi mën nga koo jënd sans nga dugal sa xaalis, bu dee foofu lañu bëgg a dugal xel mi, xelu nit ñi, ñoom nañ ko gëm. Ñoom bu dee loolu mën na leen a soulager, nañ ko gëm. Bu dee mën nañoo fen ba gëm seeni fen, nañ ko gëm. Bis bu ñu demee ci élection, ils vont comprendre et ils vont lire l'heure. Gis naa ko mel ni Mafal bi nekk États-Unis se fout encore, même chose, mi ngi manipuler. Ñoom nañ bu dee Mafal na lijjanti coalition, lijjanti ay maires yu périmé yi nga xam te ne daje nañ leen au palais. Bu dee loolu mën na dal seen xel, ñoom nañ ci ne ñoom ak waa APR la. Waa APR seen ay militants, bu dee ñoom amuñu temps dem lijjanti seen maire yi nga xam te ne Diomaye mi ngi leen di roppati, nga xam te ne seen militant yaa ngi dem fële na le di wuti Diomaye seen paay, ñoom bu dee mënuñu lijjanti loolu, ñu ngi ci Pastef. Pastef moom mi ngi déroulé. Man leen xamal ne vidéo yooyu ñuy def, ñoom ñoo am jot nekk ci ñun, ñun amuñu jot nekk ci ñoom. C'est des mensonges, ay fen la. Kenn du ci ñëw teg ordinateur am, dugg du début à la fin ba pare am carte fayul, loolu mos a gis kenn ku ko ci def. Ci fen la ñu nekk, ci tappale lañu nekk, ci manipulation lañu nekk. Carte yi mi ngi jar 5 5 depuis démb, plus de 103 000 cartes lañ, même pas matul sax ci quelques heures, même pas 11 heures de temps, 103 000 cartes nga jaay ko ci plateforme bi kese. Yow na ba 103 000 yaa ëppale li nga xamante ni moom la Thierno Alassane Sall am ci élection législative. Li ñu jaay ci ay carte démb moo ko ëpp. Li nga xamante ni kii maanaam les nationalistes li mu am ci élection yi passé, yow li nga jaay ci ay carte démb moo ko ëpp. Képp koo xamante ne rejeté nañ la ci parrainage, li nga jaay ci ay carte démb moo ko ëpp. Parce que ca ni ko Abdourahmane Diouf amul parrainage bu baax, ñun li ñu jaay ci ay carte démb ay carte d'identité nit la, te kenn mënul jënd ñaari yoon. Donc boo dajalee li ñu am démb ci ay carte de membre li ñu jaay, moo ëpp li nga xamante ni Thierno Alassane Sall am na ko, moo ëpp li nga xamante ni les nationalistes, moo ëpp li nga xamante ni Barthélémy Dias am na ko. Li ñu jaay dem ci ay carte rek moo ëpp 100 yi ñoom li ñu am ci élection yi passé. Bari nañu ñu bëri demoon nañu élection bi passé, li ñu jaay dem ci ay carte moo ëpp li ñu am ci électorat boobu calculé sur le plan national. Donc loolu mooy Pastef, loolu moo leen tiital, moo leen jaaxal, moo tax ñuy manipuler di fen. Ci kàcc képp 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 la ñu nekk.
103 438, 103 438 vendus hier à 23h36. Démb ci 23h36, njaayum carte bi mi ngi tolloon ci, en ligne laa leen wax de, 103 438. Ana ñu ne woon tubaarkàlla mënuñoo jaay plus de 100 000 cartes? Laa ilaaha illallah. Ana ñu ne woon duñu jaay plus de 100 000 cartes? Vous n'avez même pas honte. Ñu ngi jaay, yéen a jaayut. Waaye ne est-ce que xam ngeen ne patriotes yi ñu ngi jaay, ñoom ñoo jaayut. Dama ne je suis tellement fière de vous, je suis tellement fière de vous les patriotes. May leen ma ay cœur, ay cœur, j'ai des cœurs verts, ay cœurs rouges ak ay cœurs violet. May leen ma ko parti Pastef, waaye parti bi kenn du yéen.
Parti bi tubarkàlla macha Allah, nee naa leen li ñuy def ay jindee leen koy déey. La ilaha illallah, ñooy bandi yi jaayuñu.
Lépp nag Sénégalais yi xam nañ ko. Dama ne la lekkati kese naxul béy. Ñun kenn mënatuñoo nax, yeewu nañ ci politique, kenn mënatuñoo nax. Kii lim fi andi lu leer, lim fi andi ku ko fi teg ñu topp la, mais kenn mënu ko fee teg. Kii njuñ njaaj képp la politiciens yi nekkoon bu njëkk ak lekkub xaalis, dawal suñuy oto, yàq suñu alal, pasar pasaree ko. Mu ñëw war nañu ne ñii li ñuy def nii jëmalewut Sénégal kanam, lii ak lii mooy jëmale Sénégal kanam. Ñu wëlbati ko topp ko, ngeen wëlbati waat toppaat ci ginnaaw di wax. Bu leen bëggee noppalu kii di ngeen noppalu ci moom. Ni mu mel Yàllaa ko ko def, te dara warul ko lu dul dëgg, te parce que dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Dëgg la woote, ci dëgg lañ ànd ak moom, point.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naam néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum sosas xit mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci noonu képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam Sëñ Sidi Muxtaar, juróom ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa, ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amul genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawat néew kàttan, sëñ bi fa fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqaliko néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa jort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.
Salaam salaam.
Bal ba tàkk na Diomaye Faye lépp lu waxoon.
Unité organique boobu mooy dem vers la création d'un parti politique.
Ku leen tànn, ku ngeen di tànn, ku leen doy, ku set ci loxo, ku dàq sàcc yi.
Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. Bataka bi waa APR ñoo ko bind di araftu Jomaay. Ñu ne Jomaay lu muy doxalee neexu leen parce que mu ngi jël seeni nit. Ah déet déet déet, su ngeen bàyyiloo Jomaay ay nitam kay dina jël seeni nit. Ba pare yéen kañ ngeen di commencé di occupé wu ci Jomaay? Du yéen a ngi woon ci Sonko, ci Sweet Beauté, ci Adji Sarr, warul nekk ministre, warul nekk député, warul nekk président Assemblée nationale, Sonko warul nekk lii. Continuer leen di occupé wu ci Sonko, Sonko di occupé wu ci ay mbiram, Jomaay di occupé wu ci seeni mbir yéen. Il y a l'autre proverbe là qui dit: si tu te penses pour regarder dans le derrière de quelqu'un, quelqu'un d'autre se pensera pour regarder toi derrière. Ay booy segg di xool taatu jàmbur, dina am ku segg di yundu sa bos. Jomaay de daa jël ab
Gën na ba mu jeex takk takk moom Diomaye Faye. Diomaye Faye de ba muy jël nguur gi wax na dina wàññi parti politique yi. Diomaye Faye ñëw di yokk parti politique yi. Si parti politique yooyu de Diomaye Faye nee na day créer parti politique.